Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, bàyyi xel Diaspora 221 bu baax bi. Fii lépp la, fii rek la, amul feneen, fii rek la lépp di leeree. Di am mbégte jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu ko defee saa su nekk. Nee naa la lu yëngu lu ko yëngal la ko ëpp doole. Réew mi nekk réewu tuuma, réew mu yàq der, sos ak jaxase doomi aadama yi, waaye képp ku nekk ci yoonam rek am ñu jóg pour yàqal la. Erreur nag mënul ñàkk ci àdduna, rawatina ci yoonu doomi aadama. Tey nag ñu ñëw doxantu, ñëw ci koo xam ne ràññee nañ ko bu baax ci réseaux sociaux yi, waaye rawatina ci wàllu ñaan, muy Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne tey dañoo bëgg a leeral lu bëree bëri yoo xam ne jot nañ ko teg ci kaw ndoddam, mu métti lool, waaye tamit moom mu ànd ak ngor, ànd ak julliteem rek, continuer ci li nga xam ne mooy yoonam. Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, maa ngi lay ziar, di am mbégte jàkkaarloog yow fii ci Diaspora 221. Donte nag jot amul, waaye tamit mbir mi métti woon na pour ñu jëm laa jot, waaye alhamdulilah, parce que yow su ñun nga bokk. Ma ñu ngi lay ziar bu baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa bitim réew yëpp, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mountakha Bassir ak mboolem xalifa général yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan Yàlla saa borom defal leen jàmm, defal leen tawféex. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp.
Amiin yaa rabbi.
Ñi nga xam ne tey jii ni ñooy way dawlu yi, suñu borom jéggal leen.
Amiin yaa rabbi.
Paco, di la wax ne la ñu ngi lay dalal bu baax.
Macha Allah.
Di la fay nuyoo.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, nekk ab ñaankat, suñu borom baaxee ko ci wàllu ñaan, wax naa ko samay njëlbeen wax, waaye tamit di gërëm bu baax a baax suñuy partenaires yi nga xam ne weetuñ benn yoon ci combat bi ñu nekk nii, ndax ñoom li ñuy def moo leen neex ñu ànd ak ñun. Lu ci mel ni Tap Tap Send, nekk transfert d'argent, bu la neexee mën nga ko defee ci Wizall wala ci Orange Money, rawatina ñi féetee ci diaspora bi. Waaye tamit di gërëm jus Nourou bi baax bi nga xam ne xeetu jus yëpp am na, rawatina bu ngeen demee ci surface yi nga xam ne waa EDK ñoo ko moom, rawatina seen grande surface yooyu yëpp. Boo fa demee rek da nga koy am ci station EDK Oil yi wala seen boutique yi ci supermarché EDK yi. Waaye tamit di gërëm bu baax a baax Jo Boutique Cosmétique, nekk suñuy partenaire, di yëngatu ci wàllu cosmétique, ci wàllu beauté. Di gërëm bu baax a baax Baw Beauté, Baobab Beauté aussi, di leen gërëm bu baax a baax, ndax waa Baobab Beauté tamit jàpp nañ ci combat bi, ak ñi nga xam ne ñooy suñuy maara di Serigne Abdou Aziz Diaw borom Thiès Daaru Rahma, ak Carrefour Business bi nga xam ne mooy jaay téléphone yu baax yi, ak Cheikh Malick Sène, marabout de la diaspora. Acca, mi ngi noonu, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, suñu borom baaxee ko ci wàllu ñaan, nga yàgg ci mbir mi, ndax maag yow ba ñuy xamante du léegi. Ak tey la neex sax site internet yi di daw di wutali sa kër. Ndok wala tuuma dal sa kaw, coow li bëri na. Li nga xam ne mun naa ne semaine bi ñu génn, temps yëpp moom la ñu bëri di nguun a naat, rawatina say nit yoo xam ne dañoo jege ci yow. Ñu jël benn vidéo di ko partager ci net bi. Mu nekk vidéo, maanaam nit ñi naan lomotif. Koo xam ne loo xam ne vie privée am la. Ñu génnee ko ci penc mi pour yàq àddunaam. Tuuma googu noonu, vidéo bi yow la am du yow?
Waaw Paco, comme li nga wax rek. Di wax ne comme ni nga ko waxee sànq, maag yow yàgg nañ.
Dëgg la.
Yàgg nañ xamante comme ni nga ko waxee. Te jàpp naa la comme ni nga ma jàppee, te man nekk naa koo xamee ne su ma jàppee démb ba tey damay jàpp.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee rek. Moo tax moom yow moom du ma la ma safaate. Waaw, jamono bi ngay nekk ci yeneen télé, wax dëgg Yàlla, ba nii may wax ak yow, lépp rafet na.
Dëgg la.
Tey lépp loo gis loo xam ne luy waaj a dal suñu kaw la, dang ñu koy wax, di ñu conseillé naan ñu: "Ah sëñ bi, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii." Comme ni nga ko waxee tamit, vidéo bi tamit, ni ko Sénégalais yi gisee rek, man noonu laa xëyee suba gis ko sama téléphone.
Allahu akbar.
Ñu envoyé ma ko. Biñ ma ko envoyé, moom mi nga xam ne mooy Kocc, ne ma léegi da ngay jéem a fexe ba lijjanti 300 000.
Moom Kocc?
Waaw, moom maanaam ne ma da nga ma koy jox.
Wàllum chantage quoi.
Waaw. Léegi ma ne ko loolu moom mënul nekk. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mënu ma laa jox dara, ndax man moom vidéo yi, wax dëgg Yàlla, du man. Waaw, mu commencé di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, ba mujj gi démb rek lañ mujjee déggante. Après ci la ma bloqué noonu. Waaw, ma ne ko nag wax dëgg Yàlla, vidéo yi moom du man.
Ok, donc vidéo yi kon nekkul sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, tuuma gi ñu teg sa kaw la.
Non, parce que affaire bi ni mu demee, dafa am, wax naa ko benn xale bu jigéen boo xam ne dafa ma woo téléphone. Ndekete appel WhatsApp la ma woo, mais appel WhatsApp bi dafa jékki-jékki rek dóor appel vidéo. Appel vidéo bi.
Automatique quoi.
Waaw, ne mu ne ma jëlal appel vidéo bi. Ma jël appel vidéo bi rek, Maanaam xuma lu mu programme la daal. Waaw, damaa jël rek parce que bu fekkee ne tey jii nii simmeekuwul woon, fa lay nekk di defaru wala appel vidéo bi. Mën naa yàgg. Mais damaa jël rek, ma gis ko mu def yaramu nen.
Moom jigéen, xale bu jigéen bi def yaramu neen, waaw.
Léegi nag man xam nga bett na ma. Léegi nag mu jëlaale samay image nii ci kaw nii. Ci laa def ni sama téléphone. Ma defee sama téléphone nii daal di baare appel kii bi.
Vidéo bi.
Mu mer di commencé di wax ak yooyu noonu. Ci laa coupé. Matul sax une minute. Ko ci woo ma. Te montage yu gaaw la ko def. Montage yu gaaw a gaaw.
Maanaam ñoom yow sa image la ñu gis.
Waaw, sama
jël ko profito monté vidéo boobu noonu.
Voilà. Te vidéo bi boo ko xoolee ak man ci sama jëmm, da nga xam ne lii du man.
Waaw, ak kër gi mu nekkee man loolu caaxaan ma, peut-être mun na nekk vidéo bu yàgg sax mu jaaxal ma.
Ndax nit ko man damaa xees. Te moom vidéo boo gisee sax da ngay xam ne man lii du man.
Waaw, dafa ñuul ku fa ne.
Waaw, mooy li ma wax rek. Moom jëm kaw jëm suuf. Mu neex mu naqari, man du man. Waaw, man moom du man. Waaw.
Ok, léegi xale bu jigéen bi def chantage boobu noonu, teg la piège, moom da nga ko xamoon, sa cliente la wala?
Non, xaw ma ko, mosuma koo xam parce que TikTok la ma envoyé, WhatsApp la ma envoyé message ne ma dama laa soxla. Jël sama numéro. Ci lañ commencé déggante. Liñ déggante sax matul 2 jours presque.
Moom xale bu jigéen bi.
Mosuma koo gis, xaw ma ko. Tey jii nii mënuma laa wax ne la sax fii la dëkk.
Jotoon na la vocal wala?
Waaw, non.
Daf la woo appel?
Day bind rek. moom Ak Kocc ñoo yem, ñoom dañuy bind mais duñ vocal.
Day bind. Mais numéro Sénégal la wala numéro lan la?
Numéro Tigo la yor.
Numéro Tigo la yor, pour nit ñi mën ci bàyyi xel.
Numéro bi du dox appel normal.
Du dox appel normal.
WhatsApp rek la ko utiliser. Waaw.
Mais vidéo bi ci boppam, bi nga toogee nekk sa liggéey, parce que réew mi ràññee nañ la bu baax ci wàllu ñaan. Yàgg ngaa génn di def ay révélation. Nga toog rek ab vidéo dal tëf si sa téléphone. Say nit di la woo di la laaj, jour boobu noonu nan la la mbir mi def?
Waaw, jaaxle woon naa lool. Tey vendredi la woon.
Vendredi.
Ba mardi. Mardi la ko dugal. Xam nga rek da nga lu ne da nga ko xalaat sa àdduna. Maanaam lu ne da nga ko xalaat.
Dëgg la.
Waaw, waaye da ngay dem ba mujj gi da nga naan na def lu ko neex rek. Maanaam na def lu ko neex, loo xamee ne mënoo ci dara, ku jug moom pour yàq la. Maanaam te Yàlla naru ko yàq. Moom mënoo ci dara. Maanaam doomu aadama moom, kenn mënu ko yàq. Waaw, mooy li ma wax rek. Yéen journalistes yi, dama leen di sant di leen gërëm. Ndax li tax ma leen di sant di leen gërëm, chaque jour yéen a ngi ci li neex Yàlla. Ndax seeni liggéey da nga ko di ngeen koo teg ci fas alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Maanaam dara bu xewee, da ngeen di laaj pour ngeen xam. Ci laaj gi ngeen war laaj nag, man mooy tax moo tax nag tey ma toog di leen leeral li nga xam ne mooy li xew.
Tuuma bi.
Waaw, mooy tuuma bi. Te affaire internet yaatu na yaatu goo xam ne li ci yàqkat bi mën a def pour mën a monter ay vidéo. Te waaju baax moom yàgg na ci àdduna. Noonu moom yàgg na ci àdduna pour mën a fexeel doomu aadama. Mais mooy li ma wax rek, Yàlla dafa fonk doomu aadama. Ba ne ko inni jaa'ilu fil ardi xalifatan. Def naa la ngay xalifa ci kaw suuf. Mu waxaan ne wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Loolu yëpp suñu borom di ko dénk doomu aadama pour fonk gi mu ko fonk. Nga wëlbati ko ne da ngay yàq doomu aadama. Te am na yoo xam ne sax doo ko def. Bàyyi ma. Bàyyi ma sax am na yoo xam ne doo ko def, ndax am na ñoo xam ne tey jii nii ragal Yàlla bu nekkee ci yow, ganaar sax duñ ko mën a rey ndax yërmande. Waaye nag mooy li ma wax rek, ñii nii mooy ñi nga xam ne tey jii nii ñoo waxoon. Mooy Yàlla bi mu ne la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim. Waxoon ko Iblis na ko am na sama jaam yoo xam ne doo leen mën a yàq ci kaw suuf, doo leen mënal dara. Iblis na ko summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim. Am na si ñoo xamee ne dinaa leen dikkee seenu ndeyjoor, seen càmmooñ, sa seen kanam, seen ginnaaw, seen lépp, nga xam ne nu ne dinaa ko def pour yàqal leen.
Pour yàqal
Pour man nag ñi def vidéo bi mooy ñi nga xam ne mooy gaayu Iblis rek. Waaw, mooy yàqkat yi rek. Waaye nit war nga tal leneen lu dul yàq Waaw, di wax ne nit ñi, man de lii dana ma yee.
doomi aadama.
Te it dinaa gën a xam fan laay teg sama
Waaw, parce que yéen li ñu tuumal dafay bëri yenn saa ci sëriñ si dañoo bëgg jigéen, dañuy jël jabaru jàmbur rek yooyu. Man xam naa la, xam naa ban genre nga, yàgg nañ ma ak yow. Moo tax bu amee ñu bëri dañ naan non, bettu ñu xamoon nañ ko parce que dañoo bëgg jigéen. Loo wax rek ñu ne jigéen, jigéen, jigéen.
Non, waaw, loolu moom comme li nga wax rek.
Gis nga, du góor. Góor daa war a bëgg jigéen.
Dëgg la.
Jigéen daa war a bëgg góor. Ñun Yàlla wàcce wuñu fi pour ñuy bëgg góor.
Dëgg la.
Soo nekkee góor. Waaye Yàlla wàcce wuñu fi pour ñuy bëgg jigéen boo nekkee jigéen. Yaa ngi may dégg? Bëgg jigéen dina tax nga am jom, nga am fulla, nga am Sa yu bari da nga ko daw.
fayda, c'est vrai.
Góor tamit, jigéen tamit noonu. Man pour man, sëriñ si ñoo bëgg jigéen ñi, ñoo bëgg sëriñ si.
Ñoo bëgg sëriñ si, waaw.
Du sëriñ si. Ndax ki nga xam ne tey jii nii moo yor téléphone am. Yow nga jékki-jékki woo ko. Yaa jël numéro am. Nit ki man de bu ma amul si yow soxla, du ma jël sa numéro. Du ma la woo, duñ déggante. Mais yaa jël numéro jàmbur. Naan ko ah sëñ bi nangam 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 nangam. Xam nga te saytaane waxul dëgg, mais yàq nam xel. Da ngay gis koo xamee ne day ñëw. Yàlla xam na ne bari na sëriñ soo xamee ne li ñuy wax wala li ñuy def du seen jikko. Du seen jikko de. Maanaam provoqué la, dañ lay Def sa xel mi loo xamee ne di
Dañ lay provoqué quoi. ba nga def loolu loo xam ne seytaane da lay topp.
Voilà, ay saytaan ba saytaane dugg sa xel mi. Moo tax sëriñ bu ne war ngaa mën a fexe ba bañ di wéet. Waaw, am entourage bu baax di bañ di
Surtout loolu, entourage mooy nit waay.
Di bañ di wéet. Mooy li ma la wax rek. Ñun jàng nañ. Mokkal nañ alxuraan. Jàng nañ xam-xam. Majalis.
Ñun xam nañ ci dara.
Lasraar fu ne dem nañ fa. Daara yu ne dem nañ fa, daara yi ngay dégg fii ci àdduna bi yëpp, fii ci Sénégal yëpp jaar nañ fa. Fu ñu génn, ñun rek ñoo la mën a taxaw ne la jaar nañ daara sangam, daara sangam, mokkal nañ, bind nañ kaamil, bind nañ lu ne. Te kenn du ko sañ a weddi. Kon ñun dañ nañ ci réer. Xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Xam nañ li nga xam ne mooy li araam ak li dagan.
Te faxastalu moom du ñàkk ci doomi aadama.
Te man am na ci yenn détails yoo xam ne ndegam Yàlla dina al yawma naxtimu ala afahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Ndegam loolu jàng nañ ko ba xam ko. Am na yoo xam ne détails yoo xam ne duñ ci nekk. Waaw, ndax Yàlla dana bisi penc dinaa takk gimiñu doomu aadama. Gimiñam dinañ ko takk ba du wax, ba du mën a seede. Tànkam yi ak loxoom yi ñooy seede lépp loo xam ne defoon na.
Def na ko, macha Allah.
Waaw, kon am na yoo xam ne ñun nekkuñu si. Dañuy xool toujours bu ëllëgee yowmal xiyaam la ñuy xool.
C'est très important. Loolu am na solo, waaye yàqante bi bëri na ci dëkk bi. Tout récemment li la dal dal na Alboury Mbër. Alboury, gis nga li nga xam ne moom lañ ko def, di ko chantage. Naan ko yow la am du yow, mais gisuñ mu génn ba tey wax. Nit ñi bëri, ay nit yoo xam ne jege nañ ko wala xaritoo nañu moom, ñu ngi ciy wax di ko ñaawlu. Mbir moomu gis nga tamit waat li dal Alboury, comme sa genre la, yow tamit ñu tuumal la. Def benn appel vidéo monté ko, d'après yow li nga expliqué ne yow yaa moom loolu te moomuloo ko, le motif la.
Waaw, mooy li ma wax ci coowal Alboury la.
Alboury yow.
Alboury maa ngi koy masaw. Di ko wax ne àdduna noonu la. Boo nekkee sa yoon, lu ne da nga ko gis. Li may wax sénégalais yi rek, nañu bañ a yàqante suñu biir. Kenn ku ne na nga góorgóorlu, doon sa magum bopp. Defar, fexe defar sa avenir. Fexe defar sa jëmm ji ba nga nekk statut, ba nga nekk royukaay. Moo gën nga ne ah diw mi kat mi ngi dem, mi ngi ci yoonam.
Xaaral ma yàqal ko.
Waaw, xaaral ma yàqal ko. Loolu amul benn sens. Am na ñoo xam ne li ñuy ñàkk ci àdduna, chaque jour saa yuñ xëyee, dañuy ñàkk ci ay alal ju dul jeex pour yàq nit. Alal jooju ngay ñàkk nag, nga waroon koo mën a investir pour mën a liggéey.
Liggéey si.
Nga topp benn doomu aadama di ko liggéey, di ko yàq, di fay ay nit ñuy dugal ay vidéo am wala ay photom, ñu koy topp, ngay ñu lu ne nga koy def pour mu deram yàqu, nga xam ne dootul dara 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 ci Waaw, comme li ma wax rek, Alboury moom wax dëgg Yàlla magam sama xarit la, muy Jaw Fara.
Pour deram yàqu. ci réew mi.
Nga xam ne keroog rek bi ma dugalee set ndeysaan def benn photo rek, mi ngi maanaam xolam ci boppam. Man pour man amul ki ñaan.
Ci.
Muy commentaire photo bi na ah sëñ bi kat lii rafet na, nangam nangam. Waaw, boobu ba léegi man tamit mënu ma ko jot, mooy Jaw Fara. Sama xarit la. Depuis Sunugal 24 lañ xamante.
Waaw, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, di leen masaw bu baax, di wax ne moom man de gëwuma ko. Wax dëgg Yàlla gëwuma ko.
Gëmoo le motifu Alboury.
Alboury.
Yow tamit sa bos dañ la tuumal.
Waaw, man
te yaa ngi ci def li nga ci war a def.
Waaw.
Est-ce que dem nga porter plainte kër buur ñu topp mbir mi, rawatina ci chantage bi nga xam ne Kocc la nga koy chantage, di la laaj 300 000 la la laaj, n'est-ce pas? Voilà.
Waaw, maa ngi ci. Ndax bëri na ñoo xam ne sax loolu lañ ma wax. Mais man de, man bu doon man kese, man sama jëmm ji kese, aw ma jotu sax toog naan damay dem ci ay mbirum yoon. Man dama am yërmande ba nga xam ne man bëgguma yóbbu kenn ci yoon.
Mais seetal sa der tamit da ci baax. ci tuuma gi.
Waaw, da ci baax Waaw, da ci baax. Mais nag mooy li ma la wax rek. Dinañ ci jéem a fexe ba xool nuñ ci mën a def rek pour mën a def Plainte.
Ci plainte.
Waaw.
Ñu topp ko.
Voilà.
Incha Allah.
Mooy parce que am na loo xam ne jékkul, rafetul.
Rafetul.
Waaw.
Te ku ñëpp xam.
Waaw, nit ki da nga war a sóoraale njabootam, da nga war a sóoraale ay mbokkam, da nga war a sóoraale ay xaritam, da nga war a sóoraale ay doomam. Am na loo xam ne sax nit ki soo ko defee ba mu génn, nga partagé ko ba vidéo yi génn, keneen ku la seetaan koo xam ne sax du sa mbokk, du sa dara sax, da kay naqarlu. Su fekkee ne tey jii nii sax.
Xoolee ko sa bopp rek.
Jeex na. Mooy li ma la wax rek. Di masaw ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wax dëgg Yàlla. Di wax ne metti na lool. Mais dañuy muñ, xam ne ay jullit lañ. Xam ne ñun gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yenent bi, gëm nañ mag ñu baax ñi fi nekk. Donte ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Waaye gëm nañ mag ñu baax ñëpp. Ñi fi nekk ñëpp gëm nañ leen. Gëm Yàlla, gëm téere yi, gëm malaayka yi, gëm ñëpp.
Te Yàlla dina leeral lépp.
Waaw, te Yàlla incha Allahu taala ki def lii moom dina feeñ.
Mais sa njaboot, sa kër, yaa ngi koy wax léegi, ndax njaboot dafa am doole. Rawatina borom soxna. Ñëpp xam nañ sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, këram niñ ko joxee cër. Ñoom yëg nañ mbir mi?
Waaw, maanaam ñi ko yëgul. Man pour man Sénégal ñëpp ko yëg. Parce que man àdduna bi fu ne la may nit di woowee. Mais li am sens mooy nit ki, li ma wax rek. Gis nga ki Yàlla nar a yàq, kenn mun laa defar.
Waay, rawatina sa njaboot xam yaay kan ba pare.
Voilà, waaye ki nga xam ne tey jii nii Yàlla ko nar a yàq, kenn mënu koo defar. Mbirum njaboot nag ak vidéo yi nga xam ne moom la ñuy partager ak yooyu, dafa am loo xam ne nit ki war nay sóoraale lu baree bare bare. Waaw, mais loolu moom, man pour man yàqul kenn.
Yàqul kenn.
Waaw, man pour man yàqul kenn. Waaye pour man defarul kenn. Nit ki moom li Yàlla bind ci sab jë ne fii da nga fa jaar, lii da nga ko am, fii da nga fa, lii da nga ko def, kenn mënu ci dara.
Loolu leer na.
Waaw, kenn mënu ci Waaw.
Loolu am na solo. Am na solo. Sëñ bi, kàddu yi am na solo. Donte tuuma buñ teg sa kaw ndodd la, nga am courage u taxaw ci caméra yi, jàkkaarloo caméra yi, wax li nga xam ne moom lañ la def. Ne chantage la, ki nga xam ne mooy coach loxoom mu ngi ci, ak beneen xale bu jigéen ñu lay laaj 300 000. Yàlla na Yàlla nit lépp.
Amiin.
Lépp loo xam ne tuuma la ñu teg ko sa kaw.
Amiin.
Yàlla na suñu borom leeral. Waaye yéen tamit ngeen gën a moytu, man tamit ma moytu, keneen moytu, ndax réew biñ toll yàq bi dafa yomb.
Dëgg la.
Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma di borom mu xam-xam, di def si wàllu ñaan, réew mi ràññee ko. Lan mooy sa kàddu gu mujj, sëñ bi?
Waaw, di leen sant rek, di leen gërëm, comme ni ma leen ko waxee rek. Yéen moom da ngeen nekk ñoo xamee ne tey jii nii yéen journalistes yi, man dama leen a bëgg. Li tax ma bëgg leen mooy seen lépp di ngeen koo teg ci in jaakum faasixun bi naba in fatabayyanu.
Dëggantaan.
Maanaam bu dara xewee, da ngeen di jug leerlu bala ngeen a tasaare dara. Wax dëgg Yàlla, moo tax ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Di wax ne maanaam doomu aadama yi nañ fonk seen bopp, bëgg seen bopp, teral seen bopp comme ni leen Yàlla terale. Bañ na ko ba imaam Saafi'i yi dane: inna Allaha xalqaka xurrun fakun xurran kama xalqaka. Maanaam Yàlla daf la teral, kon yow doomu aadama bi, teralal sa bopp comme ni la Yàlla bindee teral la. Waaw, moo tax mooy li ma la wax, di sant ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp, di wax ne di jaale ñi nga xam ne tey jii nii mooy accident bi nga xam ne moom Waaw, moom moo xewoon ci yoonu Kaffrine bi.
ci yoonu Kaffrine bi.
Di jaale ñi nga xam ne tey jii nii ñàkk nañ ci seeni doom ak seeni mag ak seeni rakk, ak ñi nga xam ne tey jii nii ñoo ci am ay gaañu gaañu. Yàlla suñu borom wéral leen ba bàyyi leen ak seen sago bañ mën a delluwaat seen liggéey. Waaw, Yàlla yërëm ñi nga xam ne tey jii nii ñooy way dawle yi, waaye metti na lool. Waaye nañ leen ñaanal rek, ndax doomu aadama moom bu génnee àdduna amul lu dul ñaan. Ñaan rek moo koy jariñ. Waaw, nañ leen ñaanal bu baax a baax. Waaw.
Acca, mu ngi noonu, Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, di am mbégte jàkkaarloog yow, bokk ak yow plateau bi, ñu waxtaanee li nga xam ne ab tuuma la ñu teg ko sa kaw ndodd. Yaa ngi koy wax say njëlbeeni wax, réew mi ñu nekk réewu yàqante la, réewu defante, rawatina ku nekk ci yoon ñu ne xaaral ñu fexeel la na la fii doo fi jaar, xalaa muy jaar bo def la loo xam ne après yow dina métti, mais bu amee gëm-gëm rek suñu borom mun na saafara loolu yëpp. Ñi nga xam ne nag ñoo def ñaawteef boobu noonu teg ko sa kaw ndodd, Yàlla na Yàlla borom nit lépp. Waaye Yàlla defal ñu jàmm, musal ñu ci pexey noon, pexey doomi aadama, pexey saay-saay. Di gërëm suñuy partenaire lu ci mel ni li nga xam ne mooy jus Nouroula bi nga xam ne mooy jus bu xew ci jamono, jus bu neex bi nga xam ne moom la gars yi bëgg, sénégalais yi bëgg. Waaye tamit di gërëm Tap Tap Send, transfert d'argent bi nga xam ne moo mën ci kaw mën ci suuf, rawatina waa diaspora bi moom lañ taamu. Mun nga dem rek sa Wizall Money wala Orange Money, Foo ko bëgg a envoyé, nga envoyé ko. Application bi, su la neexee tamit mun nga ko télécharger si sa Android wala si li nga xam ne mooy sa iPhone. Mu nekk nag luy yomb, sa xaalis si sa poche lay nekk. Waaye di gërëm bu baax a baax Cheikh Malick Sène, marabout de la diaspora, moom aussi tamit nekk suñuy partenaire fii ci Diaspora 221. Di gërëm bu baax a baax Jo Boutique Cosmétique, aussi nekk suñuy partenaire, di yëngatu ci wàllu beauté, rawatina ci diw yi nga xam ne moom la xale jigéen ñi bëgg ak li nga xam ne mooy saabu. Di gërëm bu baax a baax a baax Baobab Beauté bi nga xam ne ñoom ñooy guy gu mag gi nekk ci dëkk bi, yor wàllu beauté ci àdduna wërngal këpp, ñu ràññee leen rawatina fii ci Sénégal. Ci waxukaay bi nag Paco la woon. Sëñ Cheikh Atia dafa am lu muy sànni.
Waaw, mooy li mu bëgg a dolli rek. Maanaam man mbir mi ma dal, bëri na ñoo xam ne Dal na leen.
dal na leen. Dëgg la.
Waaye am na ci yoo xam ne say naataango la, ñi nga xam ne tey jii nii ñoom ngay liggéeyandoo. Ñoom ci boppam sax ñoom ñooy di yebal ay nit. Waaw, ñoo xam ne tey jii nii ñoom ñooy wëlbatiku naan dañ lay jéem a Gàllankoor.
yàq. Ok.
Waaw.
Te yow ñooñu say nit la ñuy doon.
Waaw, say wala ñu nekk li ngay liggéey la ñuy liggéey.
Allahu akbar, mooy yéen entre sëriñ quoi.
Voilà, moo tax te yooyu amul solo. Àdduna amul solo. Wax naa ko sànq, nee naa leen yooyu amul solo. Nit ki nen kenn ku ne.
La nga
la nga nekk nekk sa. Ba Yàlla di la si fekk si. Kenn ku ne la nga nekk, bu dee dëgg la, ñëpp dinañ ñëw. Du aajowoo yàqante. Du aajowoo def kenn lenn. Waaw.
Loolu am na solo, yàqante bi entre collègues dafa bëri ci journaliste bi, ci sëriñ bi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi rek. Acca, mu ngi noonu, di am mbégte bu baax a baax, di remercier équipe technique bi, ah Zico ak gars yi ñoom ñëpp, ah Ramsès, Mama, gars yi, maa ngi kontaan bu baax a baax. Gis naa liggéey bi am na solo bu baax a baax. Di remercier waa Kaolack yi nga xam ne saa su nekk rek ñu ngi ñuy may doole ak courage, naa ñu góorgóorlu ndax doomi Saalum nga waroo doon ragal. Te Diaspora 221 bii nag dañ koy taal mu tàkk jëppet, dañ ko fekk muy tàkk waaye dañ koy gën a taal parce que nit si la nga nekk rek nga mën a yëngatu. Donc sëñ Cheikh, defal ñu ñaan ci diaspora ak éléments yi fi nekk yëpp, affaire bi tàkk jëppet, ndax mbiru gaay la. Waaw, mi ngi noonu daal.
maanaam Diaspora 221 sa kaw sa kanam.
Ca kaw, jeex na tàkk, mi ngi noonu.
Ginnaaw tey jii moom sa kaw rek sa kanam.
Kon incha Allah jeex na tàkk. Acca, mi ngi noonu, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Diaspora 221. Nee naa mes ni menteng Paco la woon ci présentation bi. Jërë ngeen jëf.